Dootuñ ko soxla. Ma pataxlu rek ci
Balaa ngay
Non, Fatima, sarax ma rek ngir Yàlla. Doo daaneel nag te duma la wax. Gis nga Lambaay, am na yenn yoo xamante ne mënul nekk. Nañu waxante dëgg. Ay fay ay imam ay salaire moom, chaque fin du mois nga war a fay ay imam ay salaire. Sa doo déglu ma rek, même bu nekkee ne on est à 97 wala 95% musulman, am na yenn yoo xamante ne non seulement état Sénégal attanu ko, mais loolu moo nekk loo xamante ne c'est pas normal, ndax mënuñu fay ay imam.
Mais lu tax Attan aide de la presse?
ay labe nekk fi? May ma Aide nga wax.
Aide de la presse fu mu tege?
Xam nga aide yëkkati dara loo xam ne Déglu ma.
Patron de presse yi seen bopp la ñuy liggéeyal. Oulimane, non, non.
Imam yi am nañ aide. Da nga may bàyyi ma yeggali, may ma ma daaneel rek.
Ana aide
Ma tabaski bu jotee dañ leen di aider.
Waaw.
Korité bu jotee dañ leen di aider, kii bu jotee dañ leen di aider. Aide de la presse nag benn yoon lay D'accord naa ci aide.
lu ñu leen di jox aide de la presse ay milliards la. Imaam yi li ñu leen di jox lépp, boo ko xoolee mutu 10 millions.
Ndànk rek, li ngay def maa la ko may ma, may ma May ma, su ma daanelee nga jël.
Pourquoi ñuy non, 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 mais non.
Li ngay wax maa li ngay def nii maa la ko dàq. May ma ma daaneel nga jël. Dama ne je suis bien d'accord que ñuy def ay aide. Aide de la presse am na, aide des imams am na, aide leneen, mais chaque fin du mois ngay tirer salaire boo xam ne da nga koy jox imam, te abbé yi nekk fi, te nu mu tëdd ñu yor xërëm yi nekk Ak Dafa mënul nekk.
Waaw, mais dama la wax ñooñu buñ leen ko jox. Mais ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir. Bépp xeetu diine. Non, mais pourquoi mënul nekk?
Dafa mënul nekk. Ma ne salaire, xam nga kan lañ koy jox? Koo xam ne day liggéey ba fin du mois ñu jox ko.
Waaw, mais imaam yi liggéeyu liggéeyaluñ islam bi.
Déglu ma, imaam yi bu nekkee Déglu ma, déglu ma, ma wax la, bu nekkee école coranique.
Mais yow defal ndànk, yow sa côté diine yow mënoo ci dara.
Dañ leen di fay chaque fin du mois.
Sa diggante sa Yàlla ku la ciy tette di la taxawu.
Waxuma la sama côté diine mënuma ci dara.
Boo faatulee nga woo ko. Boo amee doom di tudd mu nga woo ko.
May ma ma ñëw. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Taxawaay yooyu am na lu ci war.
Moo tax ma ne la loolu ñoom ñoo ko war a régulariser.
Mais dama ne Mais ñaata milliards la fi politiciens yi doon sàcc di yóbbu?
Kañ nga may may ma
Milliards yooyu buñ ko indiwaatee, pétrole bi mi ngi xel.
Yuuxu ñun May ma ma yeggali.
Non, non, du ka non, non.
Da nga wax ba pare, da nga may bàyyi ba ma yeggali, après nga jël.
Bismillah, Eggaleel.
Lii ngay def maa la ko dàq 100 000.
Waaw, vas-y.
Voilà, dama bëgg a wax ne je suis bien d'accord que ne imam yi war nañ leen defal ay aide. Gis nga, xam nga lan la, lan mooy wax ji? Dañoo war a wax ne imam tey bu demee nga xamante ne fan mooy ngénte, ñoom seen bopp ñoo war a def ay association, daal di fixer ay prix yoo xamante ne bu ñu demee ci ngénte, 1 million yi ñuy dugal ca nga xamante ne mooy gën gi raas nga fa nekk. Bu nekkee ne yow da nga ñëw pour tudd ngénte, ñu ne ah, diw de buy tudd ngénte 40 000 francs la ñuy tuddee ngénte, peut-être 50 000 francs la ñuy wàccee li nga xamante ne moom mooy kaamil. Ku ko mën a def ci maari forox, c'est bon. Ñi nga xamante ne dañoo yor daara, ñu fexe ne daara yooyu ñu noo seen parents yi di fay ci daara yi, mais ñu bañ a yóbbu xale yi, abandonné leen fa, dem leen fa. Mun na nekk ay école coranique la, état bi mun na encadrer li nga xam ne mooy école coranique bi, ba xale bi ñu mun ko faa yóbbu lekk ba nga xamante ne du mën a génn ci mbedd bi di taxawal di tàll loxo. Parce que man je suis pas d'accord aujourd'hui xale yi nga xam ne dañuy génn ci mbedd bi di tàllal loxo, même bu nekkee suñu culture aujourd'hui sarax la. Koo xam ne dafa bëgg a saraxe, laago bu bëgg a génn ci mbedd bi ñu sarax ko, wala nu mu tëti les gens démunis bëgg a génn ñu sarax ko, wala ñeneen ak ñeneen muñ leen sarax. Loolu mun naa ko d'accord, waaye nag kanaa nag di dégager ay somme pour imam, man c'est pas parce que c'est pas du non respect au fait, mais bu dëgg jotee rek nañ ko wax. On va pas dégager des salaires pour des imams yoo xamante ne xëy ñu gontu ñu ndeysaan. Bu nekk am na liggéey bu ñuy def, nañ leen rémunérer ci liggéey boobu. Bu dee aide am na, ñu aider leen ci liggéey boobu, mais pas leur dégager des salaires, parce que boo ko defee pour ñoom, def ko pour abbé, def ko pour atay, def ko pour ñeneen, léegi nag yeneen secteurs yi naka la ñuy def?
Mi ngoog Lambaye, rapidement.
May ma, non, May ma foofu tuuti rek nga baal ma Lambaye.
Imam original baa ngi toog. Ngeen wax rek. Allez-y.
Nu ñu koy tuddee te Ulay, yaa ak Lambaye yéen a bokk li ngeen di wax.
Ulay Nabi.
Xam naa ni débat plateau bi mooy tëdde noonu pour que pour que nit ñi mën ko seetaan ak nit ñi mën ko partager.
Daa takku ba mel ni
C'est bien bon, mais dafa am lu may dollil Ulay. Gis nga weñ gi ma nga kii ca bañaxaay ga, nu ñu koy waxee, Diouf?
Man ca daanoo ca mbànjaxaan.
Ma nga yàqoo ca bañaxaay ga. Manque d'organisation ak mal organisé moo ñu indi fii ñu toll. Mais booy seet Ulay, diine moo jiitu ci nit ci lépp. Diine moo tax nga jàng, am say maîtrise, am say baccalauréat, tey mën a toog di expliquer lu nit mën a dégg.
Alxuraan a jiitu sama dëkk.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Diine rek, diine rek laa la mën a wax. Su ma nee diine, dama ci laaxaale kanaan au nom du Père et du Fils, Saint-Esprit, amen. Kooku dama ko ci kay naan Vierge Marie, Mère de Dieu, prions pour nous, je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec nous, et tant d'autres.
Imaam yaa ngi jàdd foofu de, mbaadu li baax.
Dama wëllëranteeg ñoom nag.
Ndeysaan, dañu baax.
Dëkk ak ñoom Baobab, ku fa dëkk am na yoo xamante ni nag mère de Dieu, ça ne veut pas dire que pour ñiy seetaan Yàlla dafa am doom wala leneen ak leneen. C'est une façon de parler. Mais li ma la bëgg a wax mooy diine moo jiitu ci Sénégal. Sénégal léppam diine la. Teraanga bu nit am ci Sénégal, diine moo ko jox, moo xam diine jullit wala diine beneen bu mu mënti doon. Xam-xam bu nit am ci Sénégal, diine moo ko jox. Nit bu ne put gane si àdduna, gannaaw yaayam ji ko uuf, Teg ko ci dënnam. Diine mooy jiitu ci moom. Bu ñu koy sàng di ko jébbali boromam, diine mooy jiitu ci moom. Xam nga tey bu ñu seetee li fi nekk ci église ak li fi nekk ci ay jàkk, jéggi na dayo, jéggi dayo goo xamante ni. Xam nga bu njëkk tey, misaal bi ma lay jox rek, ndox, courant, xam nga ko daan fay? État.
État moo ko doon fay.
Tous les mosquées, état moo naan waxuma sax fay, mais bu ñu dem benn ci benn juma wala benn jàkk di leen couper ndox wala courant. Kon état bi def loolu, jekki ba mu yàgg mu rocc ko ci loolu. État boobu bu organisé, parce que l'état c'est nous.
C'est nous.
Li ñuy wax nañ koy bàyyi xel baax. L'état c'est nous, Diouf. Jomaay ma toog foofu, ñun ñoo ko fa tax a toog. Président Ousmane Sonko, premier ministre ba toog bi primature, ñun ñoo ko fa tax a toog. Bu ñu mobiliser wul woon, mu doy ñu wala ñu doy ñu, ñu jël suñuy carte sànnil ko. Kon du fa toog. Te nous, ñun ñooy jullit ñi. Xam nga dañuy wax, li ñuy wax mooy Yàlla defagul suñu loxo xalangu dajul suuf. Loolu la olof wax. Jaw Diouf xam na li may wax. Yàlla defagul suñuy loxo jot suñuy gannaaw jot goo xamante ni lii nii Diouf wax mu mën a nekk. Tey jii dinaa la yee. Libi, waxuma imam Libi bi Xadafi nekk. Xam nga lu tax tubaab yi xeex ko? Xadafi dafa demoon ba téye, Xadafi dafa dem ba téye Libi nii ci wàllu économie. Nam ko defee mooy xale bi nga xamante ne waxambaane la sax, amagul liggéey, di jàng. Su fin du mois jotee dana dem ñu jox ko 150 000. Mu mën ko dem di allocation familiale. Nga dem ñu jox la 200 000. Nga am 70 ans wala 60 ans, jël âge retraite. Libi Select boo fa dugg wala bu njëkk, comme ni ma mën a wax ci man mi ko fekk Sonadis. Ci ñi xam Sonadis, yow xam nga ko Diouf. Wala nga dem Auchan ci jamono ji ñu toll. Boo fa duggee, lépp prix boo war a jënde 1000 francs, dañ la koy wàññil, 500 ngay fay boo amee 70 ans.
D'accord.
Waaye Libi looloo fa xewoon. Beneen bi ci des, mu xëy benn bis moom Xadafi ne immeuble yii ñuy gis ñu naan benn nit a ko moom, recensé ko ba xam seeni borom. Bi ñu ñëwee daf ni leen dootuñu mayati kenn di yilif sept étages wala huit étages. Libyen bi nga xamante ni mu ngi juddu ci suufu Libi di fanaan ci trottoir yi. Kon suufu Libi, waa Libi ñoo ko moom. Bu ñu joxee ñi nga xamante ni ñooy fanaan ci suufu trottoir yeeg yooyu ba ñu dëkkee ba pare, léegi suuf si yaatu na, li ci des kenn ku nekk na ko mu def système bi président Ousmane, le premier ministre Ousmane Sonko wax bërki demb. Ban système la? Mooy ni ñu koy tuddee ti autoroute de l'eau, xàll yoon yi, xàll ndox yi. Ne nag jeunesse bi bàyyi leen ville bi, mooy kuy dawal Jakarta wala kuy gàddu benn fele fele def ca ay ndaamaraas, jël si dem di ko jaay. Mu ne bàyyi leen loolu yëpp, dellu leen ci suuf si, kenn ku nekk ñu financé la nga ñëw di bay.
Mais xam nga niveau boobu ñun tollaguñ fa.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Bàyyi ma daaneel.
Waaw, suñ fa Tollee rek.
Bàyyi ma daaneel.
Bàyyi ko mu daaneel. Il faut ñu jàll ci point bi ñu nekk, parce que yàgg na ci aussi, te heure bi léegi mu jot.
waaye wax bu nekk day am day am Day am daaneel. Ci loolu ci la ñu dem ba nga xamante ni Libye doo fa gis benn immigré buy génn Libye à l'époque di dem France wala muy dem Côte d'Ivoire wala muy dem États-Unis di wuti lu mu fay am. Loola ñu ko may mooy li Diouf wax, mën na nekk, mën nañ dem tey jii, mën nañ dem ba jamono ñëw kullu kuy imam, état moo lay jël.
Mun waaye tollaguñ fa.
Te booba nag dañ koy Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
S'il vous plaît rek, S'il vous plaît.
Mën nañ dem laa wax. Mën nañ dem laa wax, kooku olof yu leer, mën nañ dem, c'est à l'avenir.
Voilà, à l'avenir moom.
À l'avenir, pétrole bi ñuy consommer ñun ak essence bi, gaz bi, mën na dem ba def lu raw fay imam.
Si on a les moyens.
Mi ngoog.
Te nag xale bi, jeune bi nga xamante ni mu ngi dox, di tëdd muy dox ci anam boo xamante ni dañ koy fay 150 000 par mois. Waaye wax dëgg Yàlla nag, imam bay xëy waxtu juróom yëpp wala curé bay ji xëy dem ci église ba naan au nom du Père, war nañ ko mën a nangul jox ko benn 200 000 wala benn 300 000 wala benn 500 000 boo xamante ni dana ko jëf. Pourtant état ngi jox imam yi. État mu ngi jox imam yi ci suuf. Dafa am ay imamam yu muy jox ak imam yu mu dul jox. Fi mu ne nii, kër imam yi boo fa demee, xam nga imam xar bi mu war a rey dafay nekk xar boo xamante ni dafa war a teew ci ji bëtu nit ñi, nit ñi ràññal la.
Dafa war a am maanaa.
Dafay am maanaa. Comme xalif général beeg yeneen. Mais loolu la plupart imam yi ngay gis fii, état moo leen koy jox wala mairie bañ nekk moo leen koy jox. Te mairie bi dafa bokk ci seen neuf domaines de compétences transférés.
Muy lu am
Tey su ma la waxee ne la mairie dañ ko voté budget boo xamante ni imam ya ca gox ba ak jàkka ya ca gox ba dañ ko daf leen a war a gérer. Ñun maa ngi delloo njukkal Barthélemy Toye Dias nekk na ci commune bi mu nekk ba ni mu fay génne, jàkka yi da leen di fayal ndox ak courant. Bu tabaski jotee da leen di jox xaru tabaski, bu korité jotee da leen di jox xaru korité, wala mu yëkkati 100 000 francs ko jox leen. Loola da koo deful par mois, mais xam na ni imam bi lu yelloo lii la église ba, parce que bi mu ñëw, bi ñu ñëwee ñu 2009, dafa teg benn proposition bu am solo, daf ni nan la ñuy defar curé yi, église yi ak jàkka yi. Moom Barthélemy. Defuma nag promotion, defuma promotion, mais
Jàkka bu 52 millions, xam nga, bu 80 millions. Dégg nañu ko foofu.
Non, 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 jàkk 50 millions.
50 millions.
50 millions la yëkkati. Tabaxe ko benn jàkk Mermoz. Jàkka jooju, boo ñëwee Sonatel di dugg ci Mermoz bi, boo rombee pont bi, mooy nekk sa ndeyjoor. Tabax ko, defar ko ba mu baax. Macha Allah. Beneen bi ci des muy def 11 mosquées yi nekk ci commune bi. Chaque année dafa bi mu ñëwee daf ni nañ ma recenser mosquée yëpp, seen facture ndox ak courant ñaata la. Ñun ñu def, man ma def recensement bi.
Muy lu am solo.
Jumaa ji ci gën a cher ndox ak courant par mois mu ngi doon fay 150 000 ci ñaar yëpp. Mais daf ko multiplier par 12. Mu jox ko 800 et quelques mille. Mu ne non, bu ñu ko def 800, nañ ko def 1 million. Jumaa ju nekk nañ la jox 1 million par an. Ma ne ko nag boo joxee jumaa ji 1 million, mais église bi lan lañ leen di jox? Mu ne ma defal ma proposition. Ma ne ko comme que nous avons 11 mosquées, 11 millions di génn par an, mais église bi jox leen 2 millions. Benn église sa fa nekk. Ñu jox leen 2 millions, muy ñaata?
Muy lu am solo.
Boo ko seetee di 13 millions yoo xamante ni doon na ko génn. Kooku di fay ndox, di fay courant, di leen jox tabaski ak korité. Mais su xalangu dajoon, mais imam bu nekk day taxaw Medina, Medina.
Aywa imam, waxtu.
Waaw, Medina Diouf Lambaye. Bamba Fall ñu ngi koy wax naan dafay fay imam yi ba bañ ni lam leen di fay dafa jël imam yu ëpp. Ndax jël na imam yu ëpp wala jëlu ko, état moo koy contrôler. Mais acte ba muy def chaque fin du mois, mu yëkkati benn 60 000 wala 100 000 jox ko imam. Bu ko maire yëpp defoon, kon imam yi am salaire.
Muy lu am solo.
Bu ko Mairie bi
Ba tey rek ci loolu.
Te loolu salaire la.
Dañu koy tëj rek, ngeen baal ma. Loolu dañ koy dénk professeur Cheikh Omar Diagne.
C'est ça.
Bu ko defee rek moom daal dina amal liggéey bu am solo ci boobu le secteur. Waaye nag yéen fii ay wax imam mii nga xam ne bu commencé waxu jàkka du pare. Yow tam nga topp ko ci di wax. Il faut ñu dem ci ponk fisc yi.
Ulay sama xarit la.
Waaw.
C'est important.
Yaa ma mayul ma yeggali daal.
Yow mi yaay wax.
Waa déet, Diouf moo amoon parole bi nag.
Non, Munuñ ci woon yàgg sax parce que c'était pas programmé, mais.
Diouf moo amoon parole bi.